Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Tey nag yaakaar naa ne da ngeen a invité benn grand champion boo xam ne nii dafa bay waaram lool ci làmb.
Waaw.
Muy Alioune Seye numéro 2. Xam nga làmb daa am daanaan yoo xam ne dañ cee yàgg a daj ay coono. Dafa am mbër yoo xam ne nii.
Waaw.
Am nañ code de popularité, am nañu bayre làmb.
Dëgg la.
Ba seen làmb yàggul.
Ne ko mu wàññi télé bi.
Alioune Seye.
Doo wàññi télé bi, dafa am interférence.
Waaw, ma ne boo gisee Alioune Seye numéro 2 boobu toog.
Waaw.
Dafa nekk benn grand champion boo xam ne nii lamb moo ko soutenir fii mu toll fii mu toll.
Dëgg la, dëgg la.
Iba Kane. Lépp loo yàgg rek nga gis ko lu ci mën. Lépp lu waay yàgg rek gis ko lu ci mën. Alioune Seye numéro 2 balaa koo xale yee fekk si ci kaw.
Waaw.
Mag ñi dañ ko war a am ay chance ci lamb.
Mooy yoon de.
Mooy yoon.
Loolu daal d'accord naa si.
Bëri na ak génération yëpp.
Yëpp.
Bëri na ak génération yëpp. Barki Dembo Ndiaye la jël xale bi nga xam ne ñëpp dañ ko fi daan teggi. Muy Quench Boy.
Waaw.
Bëriwut ak moom, xeexut ak moom, du ko duma pare doo ko daan.
Lu am.
Te Quench bokk na ci meilleur lutteur des générations. Xam nga làmb pour mu màgg, pour mu jëm fu mu war a àgg. Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes dafa may Boy Niang chance, may Ama Baldé chance.
Dëgg la.
Balla Gaye numéro 2 dafa dem jëli ji woon Boy Niang daanu ci. Gris Bordeaux dem jëli ji Ama Baldé. Eumeu Sène lañ ñuy ñaan mu may Alioune Seye numéro 2 boobu sax.
Eumeu Sène la ñuy ñaan mu may Alioune Seye deux sens.
Loolooy làmb. Eumeu Sène a dàq bëri Sénégal, moo dàq bëri Sénégal.
Laa ilaaha illallaah.
Te Alioune Seye numéro 2 moom ñëpp dale ñii ay moromam dina daan ci dox tu bëri. Ñii mu duma leen. Te Eumeu Sène kenn mësu koo duma ci làmb, kenn mësu ko daan, kenn mësu koo jaay bëri daan ko ci làmb.
Déedéet.
Kon mbër yi mel ni Alioune Seye numéro 2.
Waaw.
Làmb moo leen soxla pour soutenir leen. Mbër la boo xam ne nii communication am bariwul.
Déedéet.
Li muy gën a réagir ci làmb mooy ci biir géew. Kon mbër mu mel ni Alioune Seye numéro 2, làmb da ko war a soutenir, Iba Kane.
Dëgg la.
Mbër yi may ko chance. Alioune Seye numéro 2, xoolal nombre de combat yi mu bëree. Ba muy ñëw foofu moto ko indi.
Moto.
Moto ko indi ak ni mu toll ci làmb. Mësta Alioune Seye 2 état de forme yi mu woon waa làmb yëpp, mësta romb, mësta dem Maroc préparé ji.
Waaw, du yoon.
Champion bu mel ni Alioune Seye numéro 2 bi làmb sosoo ba léegi. Mun naa waat ne kooku noonu amul kër ak ndaanaan yi mu boole daan ci làmb.
Oh.
Kon mbër yi mag yi ñoo leen war a mën a may chance. Ñu am dara ci làmb. Alioune Seye numéro 2 moo jiitu Franc ci làmb.
Foofu.
Ëpp ay victoire Franc. Buñ communiqué ba Ama Baldé Franc taxaw, war nañoo mën a communiquer Alioune Seye numéro 2 Eumeu Sène taxaw.
Dëgg la.
Lii nga xam ne tey jii mooy yoon, benn kàddu moo am foofu tey. Mooy Alioune Seye numéro 2, les amis des VIP, Alioune Seye numéro 2 da ko war a fëgg comme ay moromam.
Te yoon la.
Bu dee victoire yi àgg na fa. Bu dee qualité bëri bi àgg na fa, bu dee qualité xeex bi àgg na fa.
Bu dee mobilisation àgg na fa.
Ak romb na foofu, amul kenn ko mbooloo ci géej.
Déedéet.
Li Balla Gaye di dégrainer lay dégrainer. Li Balla Gaye di dégrainer ci ful lay dégrainer. Nañ ko jàppale, taxawu ko. Sànq maa ngi dégg benn combat boo xam ne yéen a ngi koy tudd, muy diggante benn champion bu ñu naan Doudou Sané.
Waaw.
Benn combat moo war a taxaw ci côté Doudou Sané, muy Doudou Sané Gris 2.
Doudou Sané Gris 2 cey Fadam.
Mooy combat bi, mooy combat bi. Super lourd yi, il faut ñu leen di boole, ñu mbëkkante.
Dëgg la.
Gis Doudou Sané bokk na ci mbër yi nga xam ne ni tey jii ñuy wax nii askanu séeréer la ñu ñàkkoon te équipe Yékini. Dafa am ñetti grand champion yoo xam ne nii askanu séeréer dañoo misé wu ci ñoom. Muy Doudou Sané, ordinateur ak ki nga xam ne mooy Ablaye Ndiaye doomu Robert. Te ñetti ñooñu séeréer si dañ leen war a soutenir, ëmb leen, dooleel leen. Bu ñuy génn ñu jël ay moyens teg ko ci seen kanam pour ñu mel leen comme na Yaxya mel. Ndax tey jii jafe na ci lit C'est mbëru séeréer boo xam ne guddi yi toll, boo xam ne nii dañ ko war a gis mu nekk benn super lourd, def na Manga daan def, def ni Yékini daan def. Te Doudou Sané, ordinateur ak Ablaye Ndiaye, lamb am na ci yaakaar. Rawatina ki nga xam ne nii mooy Doudou Sané. Champion la boo xam ne nii digganteem ak Gris 2 amul dara lu ci war a teggeeku.
Lu leer.
Diggante Doudou Sané Gris 2. Combat la boo xam ne nii combat bu war a mën a taxaw la. Na ci gars yi teg seen loxo, combat yooyu am.
Am, dëgg la.
Na ci gars yi teg seen loxo, gars yi dem. Waaye daal champion boobu loolu. Di ki nga xam ne ni tey jii mooy Alioune Seye numéro 2. Ndaa naanu làmb la. Marqué na empreinte am ci làmb, bëri na ay moromam daan leen ba ñu jeex. Bëri ay magam daan leen ba ñu jeex. Jëlaat espoir yi gën a tàng ci làmb daan leen. Kon ku ko war a mën a may chance, ay magam ñoo ko war a may chance.
Dëgg la.
Te benn combat moo nekk ci kanamam. Muy digganteem ak Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Loolu laa moom li ma ci wax, kontaan naa ci émission bi yëpp, maa ngi toog di leen déglu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Kontaan naa ci champion yëpp.
Jërëjëf, dégg ngeen li Fadam 2 wax. Fadam, dégg ngeen lu mu wax. Vraiment si kaw Alioune Seye 2.
Waaw Iba, damay nuyu Fadam rek. Di ko jaajëfal, di am contentement ak mbégte bu baax a baax ci moom. Wax dëgg Yàlla, li mu def nii xam nga yombul.
Yombul.
Daf maa yéene rek. Mais du sama dërëm bu mu lekk wala du woo bi ma koy woo wala nangam ak nangam. Mais maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko, defal ko tawfiix ak taysiir. Ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci carrière am, suñu borom jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Nit ku baax la, ku am yéene la.
Waaw, ku am
Wax dëgg Yàlla, li mu waxee nii nga xam ne kii ku am yéene la. Mais maa ngi koy dénk suñu borom, bàyyi ko suñu borom rek. Waaw, ndax li mu wax nii sama xol da cee fees, da cee tooy.
Ñun ñëpp la suñu xol tooy. Je pense que Boucar ak Paul, c'est la même chose. Bu mu waxee ne yow moto moo la fi andi. Te ba léegi ni nga yàggee bëri, en 2006 kii bëri na Modou Lo, Léopold Senghor. Ba léegi yoroo si kër. Loolu, qu'est-ce que ça te fait? Ça fait mal.
Waaw, mais xam nga jaam ak bëggam ak mais Yàlla ak dogalam. Xëy na loolu moom, loolu moo namm suñu, mooy namm suñu borom, dañ koy sante Yàlla. Te xam ne nit moom bu doon may boppam du jeexal dara. Xëy na combat yi yéex yéex yi ak ñi ma war a bëreel bëriwuñu ak man. Looloo tax affaire bi demee nii. Mais tey ñi waroon a bëri ak man, bu ñu bëree woon ak man, waxuma la roi des arènes, mais romb naa fii bu yàgg yàgg yàgg. Mais boo xoolee toog 2 ans bëre woo, toog un an doo bëree, toog bëree combat 6 mois, xam nga, toog bëre waatoo. Boo xoolee sama carrière yëpp, sept année balance laa ci def. Boo ko génnee sama, waaw, sept année balance. Loolu boo ko génnee ci carrière dootul dara, dootu ci des. Te ñu waroon a bëri man, bu ñu bëri woon ak man rek, dàq ñu ma po bi, dàq ñu ma xeex, dàq ñu ma bëri, dàq ñu ma mobiliser. Mais comme li Raay wax sànq rek, dañuy ut ay prétexte yi naan lii naan laa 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 ba am fuñ la moytoo. Te amuñu fenn fuñ koy teg. Mais nag loolu dañ koy sant Yàlla rek. Xëy na comme ni ma koy waxee, li tax ma war a sant Yàlla mooy am na si ñoo xamante ni ñoo ñoom ñoo nekkandoo woon ci làmb. Kenn déggatu leen ci làmb. Ñi Yàlla dogal nañu jiitu, maa leen ñaan suñu borom xaar leen àjjana yi kawe. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi nii, kenn déggatu leen. Kon man tey suñu waxee dem bay wax diw di wax diw, loolu dañ koy sant Yàlla. Ndax loolu lépp ëpp, loolu lépp moo dàq ay milliards.
Dëgg la. Mais sa palmarès dañ ko bëggoon nga waxal ñu ko sa gémmiñu bopp. Ñaata victoire nga am, nga lim ñi nga daan pour gars yi xam yow yaay kan.
Waaw, su ma juumul, xam nga lim dafa metti. Waaw, te xam nga rek nit ak xelam. Boo xoolee bëri naa presque 22 combats, xaw ma 23 combats. Am ci 15 victoire, xaw ma 16. Su ma juumul.
Dëgg la.
Waaw, boo tax na xam nga lim bi day metti, mais daal def naa fi lu ne fàng te kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Waaw, ndaanaanu làmb yi yàgg seetaan làmb xam nañ li ma fi def. Te ay ndaanaan rek laa bëree la.
Dëgg la. Moom Fadam 2 mu ngi wax ne benn combat nga war a am, muy sa diggante ak Eumeu Sène. Vous êtes d'accord, Boucar?
Je suis d'accord, je suis d'accord de. Xam nga làmb dafa mooy li wax, làmb dafa naqaree wax. Tey supposons tey boo doon Eumeu Sène Alioune Seye 2. Amaana supporter Alioune Seye 2 ne la non non, Eumeu Sène may na chance ba pare, may na Sa Thiès chance, daan na ko, dootul mayewaat chance. Mais Eumeu Sène tey si may chance la toll. Eumeu Sène kan lay bëreel fenn fi mu toll nii? Eumeu Sène tey chance rek la mën a maye. Wala soit mu may revanche. Eumeu Sène si maye la toll, soit mu may chance wala mu may Balla Gaye 2 revanche. Te pour man tey di mayaat Balla Gaye 2 revanche, tey may Alioune Seye revanche. Si may Alioune Seye boobu muy may Alioune Seye revanche.
Chance.
Alioune Seye mën na si am kër wala mu am si oto wala mu am ci leneen ak leneen.
Dëgg la.
Parce que mérité na ko.
Mérité.
Mais xam nga làmb vraiment moo toll foo xamante ni tey booy wax dëgg sa gars yi dañ lay mere. Gars yi dañ lay diaboliser.
Si si, dafa méttee wax.
Mais kii tey.
Comme tey jii Fadam ni mu duggee wax nii tem ñu yaakaar ne Alioune Seye da koo lii wala da koo laa.
Kii tey Kii tey adversaire am tey Au moins sax bu mënul am Eumeu Sène ba mënut am Eumeu Sène sax.
te fekk ay réalité rek la wax.
Au moins sa Gris 2.
Sa Gris 2.
Waaw. Te xam naa ne Gris 2 mënut a bañ kii.
Déedéet.
Kon yaakaar naa ne làmb foofu la toll. Boo amul lu la gënal am la fa sës. Mais aussi Alioune Seye mën na la wax ne def na ay 20 et quelques combats. Bëgg a wàccaat aussi di bëriwaat ak certes nag làmb dabante la ma amatul loolu noonu tey. Mais tey man pour man tey Alioune Seye aussi lu ko avancé loolu lay xool. Lu ne si kanamam tey fi mu toll nii tey lay xool. Am na foo yëg tak nga door a retourné waat may waat chance.
Dëgg la.
Mais vraiment tey ñun amoon nañ.
Dina noonu am lu ñu neex loolu tey. Eumeu Sène may ko chance. Mu nekk combat jànq, nekk combat bu neex a neex a neex, waaye bu mu tam Eumeu Sène tey, ñoom pour man Gris 2 moo fi sës boo xamante ne war na mën a bëre ak ñoom, parce que lamb ji aussi moo toll foofu noonu.
Moo tax Fadam de nee na benn combat moo sës pour Alioune Seye 2, mooy Eumeu Sène.
Alioune Seye, encore une fois, moog Eumeu Sène dafa war a taxaw. Moog Eumeu Sène, combat boobu moom la Albourakh wala tëgg, wala Gaston Productions tëgg ko.
Wala Pa Abdou Fall ñëw tëgg.
Mais xam nga Paul dugg ma la, mais xam nga yaa ngi gis ay combinaison. Gars yi di wax ay Eumeu Sène Ada Fass. Tey Eumeu Sène Alioune Seye moo gën a logique.
Mooy gën, non, c'est
sportivement que Eumeu Sène Ada Fass.
Dëgg la.
Mais malheureusement léegi nag promoteurs yi ñooy bailleurs yi. Ñoo yor seen xaalis, ñooy xool leen liñ bëgg ñu tëggoo ko.
Ñu tëgg ko.
Souvent xaalis bi sax dañ si corrompre mbër yi. Parce que supposons tey boo seetlee tey benn VIP bu mel ni tey Iba Kane, mu leer ko ne moo Alioune Seye kat buñ war mën nañ ko mën nañ si bëri 60 millions. Dangay gis tey promoteur ñoo ko non par rapport ak Ada Fass, fay ko si 80 millions. Su boobaa moom dañ koy corrompre. Dañ koy tegal benn 10 millions wala benn 20 millions pour mu jël benn boy pour war ko mën a may 100 pour mën a bëri moom. Kon foofu da nga xam ne mérite amatu fa. Mais tey Eumeu Sène tey moo ko Alioune Seye 2, vraiment combat bu jaadu la.
Man dama contre man.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégalais yëpp ñu consommer ko.